Cheikh Abdou Salaam ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo sonnee ba nga man ayaat yu tedd yi ci sa dënn. Yàlla dëgg ci sax ci mbaaxam ak ngëneelam, xaasal ci borom kër gi nga xam ne moo ñu may occasion bi, Sidi Mouhamadul Amin Niass, waaye wàccee leer ak alquran ci mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Ayaat yim doon jàng, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci nettali jaar-jaaru yonantu bu tedd, yonantu bu sell di sayyiduna Huud. Yàlla yónni woon ko ca nitam ña di niti Aad ña. Moom nga dégg alquran ne wa ila aadin axaahum huudan. Huud moomu boo ko seetee alquran dana ko tudd juróom-ñaari yoon ci téere bi. Ñoom nag ñi ngi dëkkee woon fële ñu tuddee Laxqaaf ca beeñ ba, actuellement mi ngi toll ci Oman, ci réewu Oman lay nekk. Ñu Yàlla yónni ko ci ñoom ñi nekkoon ñi daan jaamu xërëm, dañoo sampoon ay xërëm di ko jaamu. Xërëm ga ci gënoon a siiw mooy xëttaar. Mu ñëw tere leen ne bàyyi leen seen xërëm yi ngeen di jaamu. Ñoom ñu ne ko lii lañ fekkoon suñ bàyyi duñ ko bàyyi. Mu sax fa diir bu yàgg ci woote, taxul ñi ko gëm bari. Sax na ca diir bu yàgg di woote, waaye daal dañuy wax ne daanaka 150 nit ñoo ko gëmoon, ak la woote ba di yàgg lépp. Bi mu saxee ci woote ba mu yàgg lool, nangu wuñ ko wuy si. Yàlla nattu leen lu mat 3 at Yàlla ji tawut, te ay baykat lañ. Ba mbir ma méttee, ñi tànn 70 nit ñun jàpp na ñoo gën a tedd ci seen xeet wa, yónni leen Màkka. Ndax jooge jamono ko am problème rek Màkka ngay dem nga ñaan lu ji, moo xam ngay jullit, moo xam nga yéeféer. Ba ñuy dem Màkka nag di jaar ci kër seen menn mbokk moo xam ne ñoom ñooñu ñooy ay nijaayam, ñu koy tuddee Muawiya, ci këram lañ wàcc. Sax fa weer di naan sàngara. Xam naa moom nag ngan gi mujj na diis, attanatul leen. 70 nit bu ñu la ganisee lu mat weer, li nga amoon lépp danga ko ci def ci toggal leen. Bi mbir mi méttee nag, mu woo ñaari jéebéeram ne ko tagg wayal leen ma benn xasida boo xam ne day wane rek ne man yokkat naa, sonn naa ci sama gan ñi, dama bëgg ñu ñibbi. Ba ñu xëyee nag jàng xasida ba rek, ñoom nag ñu comprendre rek, takk seen bagage nañ dem Makka. Bañ demee foofa nag di ñaan, ki jiite seen délégation bi, ndax booba loo ñaan rek Yàlla nangu la ko. Ñu ne ko loo tànnal sa nit ñi, fekk gis na ñetti niir, mu ne tànnal naa leen niir wu ñuul wi, ndax dafa jàpp ne niir wu ñuul wi moo ëpp ndox, te li leen tax a dem Màkka mooy ñaani ndox. Ndekki niir wu ñuul woowu alkande la ëmb waral nitam ña. Ndax bi mu ko ñaanee rek niir wa ñëw tiim leen, ñoom ñëpp ñu mujj kontaan génn ca biti ne haza aaridun mumtiruna, de aw niir la boo xam ne dafay ñëw pour tawal ñu. Waaye ba ñu demee ñoom ñëpp fekk tàngoor bi génne na leen ñoom ñëpp. Ba ñu dajee ci wenn xuur rek niir wa tàkk ci seen kaw, ñu mujj dee. Loolu mooy fay ak képp koo xam ne da ngay weddi ab yonentu Yàlla. Moom nag bi ko Yàlla yónni booba ci àdduna bi, buur bu ñu tuddee Xibt ibnu Misra ibnu Baysur moo xilifoon àdduna bi yëpp. Ku baax la woon, mosta sujjóotal xërëm. Yàlla saxal na ko ci nguur 480 at. Moom booba moo xilifoon àdduna bi yëpp, nekk seen président. Léegi nag li leen Yàlla alagee, Ba mu ñëwee di leen woo ak liñ ko wuyu ak fiñ mu jëg seen alkande gi, moom la Yàllay nettali ci nii nag. Ngeen dellu kon ci wa ilaa aadin. Moo tax sama borom ne wa yónni nañ ilaa aadin ca niti aad ña. Yónni woon nañ ca axaahum seen mbokk ma huudan huut. Ba mu ñëwee xaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, ubudu na ngeen wéetal laaha Yàlla ci jaamu. Maa lakum ñeexalul leen min ilaahin ci jenn Yàlla joxe yoo jaamu xayruhu judut moom. Afala tattaquuna lu taa ngeen teet bokkaale? Xaala wax almalau mbooloo mu tedd ma. Mooy li ma la waxoon démb, mooy mbooloo mi fees bët. Allazina mooy ña nga xam ne kafaroo weddi nañ min qawmi ca nitam ña. Luñ ko tontu mooy ne ko inna naka ñun la naraaka gis nañ la fii safahatin nga nekk ci defe, yow daal ñoruloo. Wa inna naka ñun daal la naxum naka njortu nañ la sax minal kaasibina nga bokk ca narkat ya. Dañuy jàpp ne yow li ngay wax du dëgg. Xaala mu tontu la ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, laysa bi yadi di nekk ci man safahatun génn ak defe, maa leen gën a ñor de. Walakin nii li fi nekk man rasulu ndaw laa min rabbil alamin tukkee ko ci Yàllaay borom mbindeef yi. Maa ngi tukkee ko ci Yàlla, moom moo ma yónni. Ñëw naa ubalixukum sax dàkk di leen jotal risaalaati rabbi leetari sama borom. Wa ana man mi naasixun aji laahi biir laa, aminun di laahi biir bu xam ne ku maanaam aminun ku hóor lakum ñaan leen. Booba ñoom ci seen sharia tagg sa bopp daganoon na. Man ngaa baax wala ne man ku baax laa, man ku sell laa, man ku maandu laa, mais sharia bi yonent bi nanguwul ngay tagg sa bopp. Moo tax wax ci sharia bi yonent bi ne falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Bu kenn ci yéen di wane ne nii laa toll, nii laa mel. Soo koy def sax penc moo nekk yaa fay gën a soof. Boo koy def ci say biir yi bokk ñëpp lay jéppi. Li ngay def lu muy baax baax, bis boo ci tafalee sa làmmiñ rek nit ñi jéppi la, Yàlla jéppi la. Waaye ñoom ci seen sariya bi nit ki nu mel rek mën na koo wax. Même loolu moo amoon ci sariya bi yonentu Yàlla Yuusufa. Daga noonu na nga tagg sa bopp. Moo taxoon Yuusufa taxaw imposé boppam ne ij'alni ala xazaa'inil ardi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inni xafidun alim, man ku jub laa, bu ngeen ma joxe économie mi réew mi dërëm du ci manqué. En même temps ku am maanaam ku am xam-xam laa ci mën a seere maanaam économie. Loolu daganul kenn di ko wax ci sariya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne inni naasihun amin. Xam nga boo seetee liñ jàng démb ci noox dafa ne wa ansaxu danaa laahi biir lakum ñeel leen. Mu daarixo la indi, te mu daarixo dafay tegtale al istimrariya. Moom kii indi ismu faa'il naasixun la wax moom amin. Lu ko waral wootee bi yonentu Yàlla noox ba amutoon benn diir, dafa doon woote guddi, woote bëccëg, bu tàngee, bu seddee, bët bu set mu woote. Moo tax sax waxal na ko boppam ne inni daawtu qawmi laylan wa naharan fa lam yazidhum du'aaya illa firara. Waaye moom mi nag wooteem bi boo gisee mu ne mu def naasixun, léegi-léegi rek mu woote, léegi-léeg mu nekk ca tool ya, léegi-léeg mu nekk ci soxlaay boppam. Bu sentiree mbir mi rek woote, bu ko sentiru rek daal di bàyyi. Moo tax kee utiliser fi'lu mudaari, kii moom mu utiliser maanaam ismu faa'il, te ñoom ñaar amuñ degré ci xam-xamu balaaxa. Kon gis nga ko tamit nitu Yàlla ñi toujours dëgg ji ñuy indi, ña leen di weddi safaanab dëgg la ñuy gis ci ñoom. Soo indee dëgg ci pénc, ña koy njëkk a weddi mooy borom juddu yu rëy ya ak borom alal ya ak borom xam-xam ya. Ñoonu la Yàlla di tuddee almalau. Foo boo dëgg mu mës a ñëw ci pénc rek ñee koy weddi, ndax dañoo wax ne lii bu doon dëgg warul ñoo teggi. Ñun kenn gën lu ñu judd, kenn ëppul ñu xam-xam, kenn ëppul ñu alal. Dëgg ji mën a nekk dëgg di ñu teggi jëm ci ñii mënta nekk ci dëgg. Moo tax kon ñoom toujours dëgg ju ñëw ñoo koy njëkk a weddi ci waliyu Yàlla yi, dëgg ju ñëw ñoo koy njëkk a weddi ci yonantu Yàlla yi. Mun waaw, waaye foo fekk rek dëgg bu ñëwee ci pénc rek, ñi gën a suufe ci waxin, donte kenn suufewul, ñi gën a néew alal, gën a néew daraja, gën a néew métier, ñoo ca njëkk a dugg. Loolu la Yàlla dogal, te ñooñu nag toujours ñoo gën a bëri ci pénc bi. Ñooñu ñaareel ku leen am rek am nga ñëpp, te ñooy tamit ñoom nga gis ne ñoo gën a ñàkk solo ci gisin, mais ñoo ñëkk ñoo ëpp solo ci mbindeef yi, ndax ñoo ëpp pas-pas. Moo tax boo gisee yonent bi discours am Ñaar la ci gënoon a bàyyi xel, te ñaara ñi leen doon gannaawal, te ñuy ñaar ñoo xam ne ku leen am am nga ñëpp, donte ñoo gën a néew doole, mooy jigéen. Xale ak jigéen ku leen am am nga société bi. Yaakaar naa politiciens yi sax xam nañ ci dara, nii ku xale yi ànd ak rek yaa moom réew mi. Waaye fii ñu toll tamit ku jigéen ñi ànd ak loo, maanaam boo demee ci élection tamit yaay gañe. Moo tax yonent bi discours am bi yépp li ci ëpp dafa bàyyi xel lool xale. Discours am bi da cee bàyyi xel lool jigéen. Discours am bi da cee bàyyi xel lool ñuñ moom ñi nga xam ne dañoo néew doole. Moo tax sax dafa jëloon ñuñ moom ñi ñu gën a néew doole, jegeel leen boppam. Jël ku mel ni Bilaal, bàyyi ko ba Éthiopie di suñ mbokkam nit ku ñuul, mu ne ko def naa la ngay sama bëkk néeg, lu may joxe ci alal sa loxo lay jaar. Jël ku mel ni Bilaal di suñ mbokkam nit ku ñuul, mu ne ko julli gu ma julli yaay noddu noddu ga, mais en même temps yaay liqaam. Moo tax damay wax toujours ne yonent bi nit ku ñuul moo ko gënoon a jege, ndax ilimaan ju ne nag noddukat baa ko gën a jege, ilimaan ju ne liqaam kat ki koy liqaamal moo ko gën a jege, sëriñ bu nekk tamit bëkk néegam moo ko gën a jege. Kon yonent bi nit ku ñuul la ko gënoon a jege ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam. Même bañ ko dencee sax nit ku ñuul la mujj ca bàmmeel ba, ñépp a ñibbi. Maam xalifa ne ki mujj ca bàmmeel ba di raatale jël ndox di ko ca sotti mooy Bilaal. Moo tax kon nit ñi ñuul ñi mbir yi dana mujj ci ñoom de, nañ gëm suñ bopp rek. Moo tax kon lii la wax moom, xoolal loolu lañ ko tontu. Léegi nag mu ngi waxaat discours ba jeexagul, mooy waxaat nii. Léegi mu continué, waaw ah ndax da ngeen di weddi, wa ajibtum ngeen xéem an jaakum ngir lim leen dikkal sikrun ak waar min rabbikum gu bàyyi ko seen borom ala rajulin mu jaaree ko ci làmmeñu góor minkum ku bokk ci yéen, ñëw na li yunzirakum ngir na waar leen. Waskuru fàttaliku leen is jaalakum bam leen defee moom Yàlla xulafaa ngeen nekk ñu fi huutu ay nit min ba'di aadi min ba'di qawmi nuuhin gannaaw nit yi nuux ña ñoo fi nekkoon alku nañ, Yàlla def ngeen huutu leen. Wa zaadakum Yàlla dool na leen fil xalqi ci bind bastatan ci kartan ñu rëy lañ. Fadkuru fàttaliku leen ala alaay xéewal Yàlla yi la'allakum bastale yéen tuflihuna ngeen texe. Mu ne waaw yéen ndax da ngeen a yéemu bu Yàlla yónnee ab yonantu boo xam ne yéen ak moom a bokk benn famille, ndax toujours wa ilaa aadin axaahum huudan, mbokk ga ci xabilatu la. Yàlla dana tudd mbokk ci alquran ci juróom-benn yoon la mbokk ñëw ci alquran. Dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak ndey ak baay. Moom la alquran wax ca diggante ñaari doomi aadama ya ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Qatla axiihi, axiihi jooja mbokk la ci wàllu ndey ak baay. Dana tudd mbokk ci alquran namm ci koo bokk ak baay, man na namm ci tamit koo bokk ak yaay. Même aaya ji sax ci suratu nisaa yi mën naa yóbbaal tamit koo bokk ak ndey ak baay. Moom la wax ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus. Ku dee bàyyi fi ñaari mbokk yu mën di doon ci ndey ci baay ci ndey ak baay, loola day waral sa yaay toxaloo ci sulus jëm doon sudus, ci nga yëgee doolee mbokk. Mbokk mi moo toxal yaay ci sudus, ci sulus. Kon mi ëmb matu nàmpal bi nga génnee àdduna bàyyi ñaari mbokk rek, donte yéen a bokk ndey ak yéen a bokk baay mbaa ngeen bokk ndey ak baay rek, dafay toxaloo ci sulus moom yaay jëm ci sulus. Kon foofu tudd na mbokk namm ci koo bokk ak ndey, wala mu namm ci koo bokk ak ndey ak baay, mbaa mu namm ci koo bokk ak baay. Aaya ji dugal na ñett yëpp. Dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak famille. Famille rek ngeen bokk. Famille nag bu ñu ko daan wax léegi mooy ñi bokk sant rek. Njóobeen yëpp mbokk lañ, njaayeen yëpp mbokk lañ, ñeseen yëpp mbokk lañ, Mbàkke Mbàkke yëpp ak siisi yëpp mbokk lañ. Koo jox sant mu jox la sant rek, bu ngeen waxantee donte yaa ngi Kajoor mu nekk Bawal mbaa Saalum, bu ngeen waxtaanee rek da ngeen am fu ngeen ko sant ci maam. Mbokk googu ci xabilatu moom la alquran ne wa ila aadin axaahum hudan wa ila samuda axaahum saalihan. Mbokk ga xabilatu rek la. Dana tudd mbokk tamit namm ci métier. Alquran jàpp na ne koo bokk ak métier rek sa mbokk la, ndax la muy def da nga ko mos a soxlaal dara. Baykat yëpp mbokk lañ, da ngeen mos a soxlawante àbbante sareet wala fas wala dogluwante ay jàtti. Commerçant yëpp mbokk lañ, da ngeen mos a soxlawante ci bagage mbaa ngeen soxlawante ci xaalis. Moodu mboodu yëpp mbokk lañ. Moom nga dégg alquran ne inna hadha axi lahu tis'un wa tis'una naajatan wa lii naajatun waxida. Pourtant bokkuñ dara, caawo gi rek lañ bokk, dañoo bokk di sàmm rek, mu ne sama mbokk la. Kon foofu métier lañ bokk.
Dana tudd mbokk tamit namm ci koo bokk ak bëgg-bëgg. Ñaareel ñi bokk bëgg-bëgg ci lu baax lépp mbokk lañ, dañu am fu ñu mës a dajee. Ñi bokk bëgg-bëgg sax ci lu bon ñépp mbokk lañ. Moom la alquran wa nasaxnaa maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan. Foofu bëgg-bëgg rek lañ bokk. Waaye dana tudd mbokk sax namm ci koo bokk ak diine. Boobu nag moo ëmb yépp, moo gën a fort ci mbokk yépp. Moom la alquran ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Juróom-benni mbokk yi rek moo ne ci alquran. Ba alquran jeex dootu gisati mbokk lu dul juróom-benn yi. Juróom-benn yi nag daanaka moo liyee ñëpp rek, kenn mënta génn ci ñii nii. Kon moom Huud dafa bokkoon ak ñoom xabilatu rek kese, loolu la bokk ak ñoom. Moo tax mu ne wa ilaa aadin axaahum huudan. Mu ne kon nag Yàlla yónni koo xam ne seen mbokk la, mu indil leen ab risaalatu, di leen waar pour ngeen bàyyi jaamu xërëm, jaamu ko, wéetal ko. Te yéen a ngi nii, am nañu fi nekkoon bokkaale tax Yàlla alag leen, di nit yonentu Yàlla Noox ya, Yàlla alag leen ci ndox. Te li taxoon Yàlla alag leen mooy weddi seen ab yonentu. Yéen ngeen naran ñu continuer di may weddi. Kon fa Yàlla jaaroon ak ñoom rek lay jaar ak yéen. Ñoom nag ñoo gënoon a rëy. Dañuy wax ne ki ci gënoon a tuuti ci ñoom 60 mètre lay doon, mooy 60 xasabu. Ponkal lañ. Ki ci gën a rëy ci ñoom dana mat 100 xasabu. Moo tax ñoom tey seen rëyaay ga yàggoon na ci tey ku toog fii, bu toogoon nii rek ñu toogee ba muy tuut, bopp bi dana xaw a laal toiture ngir ponkal. Bëtam yi day mel ni ay bëtu bët, maanaam bët yi day mel ni kàmbu ngir ponkal. Nit ñu rëy lañu woon. Moo tax seen doolee taxoon dañ daan yett doj yi, montagne yu mag yi comme doju ngor wi, ñu ñëw yett ko ci seen doole dëkk ci. Bu sedd bi jotee foofu la ñuy dëkk, bu tàngoor bi jotee ñu dem dëkk ci beeñ yi. Moo tax moom lay wax ne yanxituuna jibaala, da nga ko jàng, dana ko wax ci tuuti. Moo tax mu ne gis nga ni Yàlla rëyalee seen ni ngeen rëyee. Kon nag li leen Yàlla defal ci xéewal, waay waay gëm leen ko, ngeen dem wéetal ko. Xoolal liñ tontu nag, xoolal discours yonentu Yàlla Hud bi ni mu rafetee, xoolal liñ ko tontu. Xaaloo ñu ne ko ajjitanaa, andil ñu, wala nga ne ko ajjitanaa ndax dañ ñoo dikkal, li na'buda ngir nañu wéetal laaxa Yàlla wahdahu mbir mu muy wéet daal moom, wa nasara ñi bàyyi maakaana la nekkoon yaabudu daan ko jaamu abaa naa suñ bàyyi, li suñ bàyyi doon jaamu muy abaa naa moom nga bëgg ñu bàyyi ko. Fatinaa andil ñu maanaam bi maa taxidunaa ci li nga xam ne yaa ngi ñu koy dëxal, in kunta ndem nekk nga mina saadiqina ci way dëggu ñu. Xoolal discours bi ni mu rafetee, waaye lii lañ ko tontu. Ah yow da ngaa bëgg ñëw maanaam fexe bañ bàyyi suñu yoonu bàyyi maanaam di la topp. Da ngaa bëgg tey ñu ñëw fi di wéetal Yàlla moom kenn kese, te liñ am ci ay soxla ak niñ bëree ay Yàlla te suñ soxla yi fajuwuñ, ndax bu ñu amee benn Yàlla kon duñ gën a am problème. Loolu lañ gëm. Léegi nag ñu ne ko su fekkee da ngaa andi dara ci mbugal, boo yeboo nga wàccee ko. Bu doon léegi daal bu fekkee yaay Yàlla, boo yeboo nga taw ay doj, yow la ñuy xaar. Léegi nag doj yaa ngi ñëw. Xaala moom mu ne xat waqaat sa dëgg-dëgg tàbbi na alaykum seen kaw min rabbikum tukkee koo seen borom rijusun mbugal wa gadabun ak sànji dal na ci seen kaw. Atu jaadiloon ni ndax da ngeen daggi santeeg man fii asmaayin ci ay tur yoo xam ne samaytumuha yéen a leen ko tuddee, antum yéen ñii laa wax, wa abaaukum ak seen bàyyi, te maan na sa la wàcceewut laahu Yàlla bihaa ci jaamu loolu maay xiram yooyu ngeen tuddal tur min sultaanin ci benn lay. Fantaziru mu ñëndi ko loon, inni naka man maakum an naag yéen minal munzarina bokk ci way mu ñëndiku ña. Xaar leen léegi léegi mbugalam Yàlla mu ñëw dal ci seen kaw, yéen lay xaar. Waaye Yàlla mbugalee leen 3 at tawut, ñi sonn lool, nekk ci coono lool. Ñi mujj tànn 70 nit ne dem leen Màkka ngeen ñaanal ñu fa ndox. Ki jiite délégation ba bam ñaanee am lu ko woone ko danañ wane ñetti niir, boo ci tànn rek ñu jox ko sa gaa yi. Moom boobu am na niir woo xam ne dafa xaw a soon, am niir woo xam ne dafa weex, am niir woo xam ne dafa ñuul. Mu ne man tànn naa niir wu ñuul wi ndax jàpp naa ne moo ëpp ndox. Ndekki niir woowa ay bomb la ànd ak. Waaye ba niir wa ñëwee mu ñu nekk ci tàngoor wu metti, mu jékki-jékki uppi ngelaw mu sedd, ndekk da leen di dajale. Mu dajale leen ñoom ñëpp, ñu dajee ci wenn xuur, kenn manqué wut, góor ak jigéen, mag ñaak ndaw ña ñëpp ñu weddi yonent Yàlla Huud. Moom daal ba ñu gisee ba bañ demee ba ñëpp génn, kenn desul rek, niir wa tiim leen rek tàkk ci seen kaw, ñu seey. Bañ ko gisee nag ñu ngi bëgg. Xam nga baykat boo xam ne Yaa ngi jël sa gerte gi sotti, maanaam ji ko ci maanaam suusi, mu am tabaarakallaahu 20 fan tawut, 30 fan tawut. Yow moom bu tàngee sax da ngay kontaan, da ngay jàpp ne bu tàngee nga ne léegi tey yàlla ji taw. Léeg-léeg sax da nga ciy baykat boo xam day toog day ne maram ndax est-ce que yéen yëgu leen tàngoor, fekk tàngut, moom yaramam bi rek mooy yëg tàngoor bi, ndax mi ngi yàkkamti gaaw yàlla ji taw. Ñoom nag buñ nekkee ci tàngoor yi ñëpp kii mujj gi mu indi ngelaw lu sedd, ñëpp daw dajeef ni haza aaridun mumtiruna. Yàlla ne bal huwa mastajaltum, waaye nag da ngeen a yàkkamti rek, li ngeen mooy la ngeen doon yàkkamti. Waaye nag ba mu ñëwee ba ñu dajee ñoom ñëpp, niir wa jékki-jékki rek tàkk, ñoom ñëpp ñu doxee fa seey. Yonentu yàlla Huud booba moom ñi ko gëm ñëpp 150 personnes lañ. Ñoom ñooña ci lañ dem gàddaay ba yegg place ñu tuddee Xadral Mawt, foofu lay mujj dëkk moom yonentu yàlla Huud ba mujj génnee fa àdduna. Am na ñu wax ne dafa ñibbi Palestine, foofu lay mujj génnee àdduna, ndax ñi booba jamono yonentu bu ne bu yàlla alagee sa nit ñi rek nga ñibbi haat Palestine. Moo tax boo demee Palestine ñaareel nga fay fekk xabru yonentu yu bëree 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 bëri. Kon noonu la def rek ba gaayam yi mujj génn àdduna, moom la wax si noonu. Kon moo tax yàlla ne fa anjaynaahu, musal nañ ko moom Huud, wala di naag ña nga xam ne maawoo ànd nañoo moom, ñu nekk 150 personnes, bi rahmatin ci yërmande min naa gu tukkee ko ci ñun. Wa qata'naa dog nañ daabira lazina gannaaw gaa yi nga xam ne kazzaboo dañ doon narloo bi ayat naa suñ kaawteef yi, wa maa kaanu te nekkuñu woon mu'minin di way gëm. Maanaam daal yàllaay waxee nu ko neexee, bu doon ci waxinu olof daal mooy yàlla ne man daal dog naa seen lu bon, tey ma dog sa lu bon nag, bu la ko olof waxee rek am na lu muy niru. Moo tax mu ne wa qata'naa daabira lazina kafaru, maanaam dog naa seen gannaaw ya, kon maanaam xalak naa leen rek, amatuñ benn jeexital, amatuñ ngirte. Bu ma daggee seen gannaaw ya mooy ñoom mënatuñoo jurati kenn, amatul kenn kuy mën a soqeekoo ci ñoom. Jigéen ñaak góor ñaak ñépp la alagandoor, ñoom mënatuñoo jur kenn, seen mbir jeex. Kon nag yonantu baa ngoog mooy ñaareelu yonantu ci yonantu bu yàlla yoonal, mooy Huud. Première yonantu bu yàlla njëkk a yoonal mooy Noox, parce que Adama ci doomam gi rek lañ ko yónni woon. Ñaareelu yonantu bi yàlla yoonal mooy Huud. Moom nag arab la doon làkk, arab la woon. Yonantu yëpp dañuy wax ne ñett rek ba ñeent ñoo ci arab. Yonantu yàlla Huud arab la woon, yonantu yàlla Saalihu arab la, yonantu yàlla Shuaybu arab la, ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenti yonantu yi ñoo doon làkk arab, nga xam ne ay arab lañ. Mu ñoom nag léegi kon alko nañ, seen mbir jeex na. Gannaaw si gi nit ña ñëwaat, ñooña mu bàyyi fi ñoo jurantewaat ba sëq, muy 150 personnes yooya gëmoon ko. Ñooña da bañ demee ba ami doom, doom yooya ami doom, ñu ami sët, ami ay sët sëtaat, ñu mujj delluwaat ci ak caay-caay, weddiwaat yàlla. Ba ñu weddee yàlla, gannaaw biñ bëree, yàlla yónniwaat beneen yonantu bi ñu tuddee Saalixu ci ñoom, parce que booba ñooñu nga gis fa rek ñoo def ci àdduna bi, jeex na, ñu yàgg fi ne. Léegi nag mu yónnee yonantu yàlla Saalixu. Saalixu wax arab la, ku rafeti wax la. Ba mu ñëwee mu sax ca nitam ña di leen woo, jëmee leen ci wéetal yàlla ak jaamu ko, dimbali ko. Waaye daal ñooña mënuñ koo dégg. Saalixu nag yàlla nga ko yónni ci xabilatu bu ñuy tuddee Samuuda, turu seen maam la. Ñii ne xur wañ dëkkoon moo tudd Samuud. Samadu ci arab mooy tekki ndox mu néew. Place bi ñu nekkoon dafa ndox ma ci boppam bëriwut. Ñu ngi fi ñu nekkoon mooy xijru lañ koy wax, place bu ñu tuddee xijru ci Xijaas la, ci diggante maanaam Saam lay nekk. Soriwul sax Madinatul Munawwara. Yonent bi keroog ba mu bàyyeekoo Tabuuk di ñib si, romb na maanaam seen xuur wañ dëkkee woon. Muy wan saxaaba ya ne leen fii ngeen di gis mooy montagne bii ngeen di gis, gëlëm ak yonentu yàlla Saalix ga fii la génnee woon, ñu koy tuddee Kaasibatu. Mu wan leen beneen montagne ne doomam ja fii la duggoon, muy tudd Xaaratu. Mu wan leen teen ba ne leen teen bii la daan gëlëm ak yonentu yàlla Saalixu gi ñëw di ca naan. Fii place bi la daan goor. Ba fa yonentu bi duggee mu wax saxaaba yi de yokk leen seen xel, daal di muur boppam ba ne nañ muuru, wax leen ne leen jooy leen, ku mënul jooy na jooy jooylu, ndax place bi place am mbugal la. Bu leen rot ci teen bi, Bu leen jël ci ñax mi di ko jox seen mala yi, bu leen fi jël dara, place bi place bu Yàlla rëbb la. Ñu waaxu ba génn place ba, soriwul ci Hijaas rek la nekk. Léegi nag moom bi Yàlla yónnee ko ci nit yi mbokkam yi muy Samuuda, muy qabilatu ba, wa ila samuuda axaahum saalihan, nitam ñi dañoo dëgër bopp ne ko yow mënuñu laa gëm, tey am nañ feet, soo bëggee ñu gëm ñu ñëwal nga fekke ci suñu feet. Ñu dem mu fekkee ci seen feet ga ca àll ba, ñu ne ko boo bëggee ñu gëm la montagne bii nga ñaan mu jur gëléem, su fekkee sa borom la yónni te am na kartan na montagne bi jur gëléem. Xam nga loolu kenn mësu koo gis, laaj loo xam ne amalu la benn njariñ. Moom nag mu yëg ne Yàlla lottu ci dara, ndax moo ne inna la ala kulli shay'in Qadir, man na lépp. Te moom nitam ñi gëm jaral na ko lu ne. Mu jàpp julli ñaari rakkaa, tàllal loxoom ya ne yow Yàlla mi nga xam ne sa kartan amul limite, maa ngi lay ñaan montagne bi nang ci génnee gëléem. Ñu toog rek gis gi, maanaam ñoom ñëpp dégg montagne ba na muy matoo comme jigéen guy am doom, ponkalam gëléem génnee ca montagne ba, geneen ba pare mu ànd ak doom. Mu ne leen nag am ngeen problème, naaqatallaahi wa suqyaaha, mooy tandugu leen gëléem ak Yàlla gi ak ndox ma muy naan. Fekk dëkk ba dañoo bëri ay juri kër, ay jargalañ. Mu ne leen nag laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, da ngeen ni aylante, tey gëléem gi mooy aye, lépp luy ndox ci dëkk bi ci teen bi moo koy naan. Bu subaa yéenay aye, gëléem gi du naan, bu naanee tey jëlal suba, bu naanee suba jëlal gannaaw suba, noonu lañ doon doxalee. Waaye nag bis bu gëléem gi naanee ndox mi dana taxaw, dana ñëw goor ci buntu këru kenn ku ne ci dëkk bi, ngeen ratt soow ba ne doyal nañ, bu demaat ca geneen buntu kër ñu ratt soow bañ ne doyal nañ. Léegi nag am na fa ñaari jigéen ñu bon ñoo gënoon a ëpp ay juri kër ca dëkk ba, kenn ki tudd Saduq, kenn ki tudd Unaysatu, te ñoom ñaar ak seeni jëkkër yi ñoo gënoon a bañ yonentu Yàlla Saalixu. Ñu ne ñun de suñ gàtt yi tey amuñ luñ naan. Xale yu góor yi tamit dajee bëggoon a ataaya, bu doon ci waxin wi amuñ ndox muñ tegee baraada bi. Xam nga dañuy mer ndax bis boobu gëléem gee war a naan, te bis bu gëléem gi war a naan meew rek nga mën a am, mais doo am ndox, kenn du sangu, kenn du naan, kenn du fóot. Mbir mi nag métti ci ñoom. Ñaari jigéen ñooñu, Unaysatu ku rafet la, mu jël ku ñuy tuddee Xudar, doom la ju judduwut ci yoon, mais Saalif lañ ko doon askanee, ndax ci buum ak sëy la juddu, waaye yaayam moo jàppandal boppam tabaarakallaahu ci góor mu ànd ak moom ñi koy askanee baayam, te fekk baayam juru ko. Léegi nag moom Yàlla dogal na doom la ju judduwut ci yoon, te soxna si yore gàttam yi dafa amee ay jànq yu rafet, moom mu bëgg leen. Mu ne ko boo bëggee sama jànq yi ma may la ci daal, fokk nga rayal ma gëlëm ak yonentu Yàlla Saalix. Dem mu ne loolu kay du problème. Mu dem complot ak juróom-ñeenti nit, tisaatu rëhtin yufsiduuna fil ard yooyu nga dégg. Ñu dem def juróom-ñeenti nit ñooñu ñu foog ñu mujj complot, tërlu gëléem gi fu muy génnee rek ñu gor tànk bi, jàllal bi ko jam ko, gëléem gi ŋaax ñetti yoon door a dee. Ñu def délégation xam ne dañuy alku daw ci yonentu Yàlla Saalixu, matoon na ñoom 4000 nit, ne yow yonentu Yàlla Saalixu, ñun de gisuñ gaa yi ñoo rey sa gëléem bi, ñun nag duñ ci dara, dañoo bëggoon nga ñaanal ñu Yàlla buñ alku. Mu ne ah dem leen seeti doom ja rek, su fekkee gis ngeen doom ji de mën naa ñaan ba ngeen sooyu. Waaye ba ñuy dem ba ñuy jib kii dañuy wër wër doom ji gisuñ ko, ndax doom ji dafa daw mujj duggaat ci xeer wu ñu tuddee xaaratu. Ñëw ci moom nag ne ko ah doom ji de wër nañ ba sonn, mais wax nañ ne dafa dugg ci benn montagne, giléem gaa nga ne ngeen di seet. Léegi nag ndeysaanam da mu ne leen ah neexul ba neexul, mais ñetti fan kon moo leen fi dese, ñetti fan. Bu ñetti fan yi jeexee ngeen alko. Bisab àllarba lañ rey gëléem ga. Mu ne nag àllarba ji bokkut ci, bis bi ngeen di dee tamit bokkut ci. Kon yéen jàppale ne daal alxames la ñu commencé compter, ajjuma, samedi, dimanche ngeen di dee. Xam nga loolu nag boo ko waxee ni fu mu jëm, ngeen yéen xawma kan, mais dimanche ngeen di dee. Juróom-ñeent ñooñu nga xam ne ñoo rey gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu gi ne waaw kon ñu comme ñun dañuy dee rek, Moom nañ dem rayi ko moom bala ñoo dee. Ñoom tamit comme Saalihu yonentu Yàlla Saalihu jullikati guddi la woon, dafa yoroon jàkka ci biti dëkk bi. Bu bàyyee ba guddi rek mu dem ca jàkkam da ji julli di ñaan ba bër set, mu door a delluwaat ci këram. Noonu la daan jaamoo Yàlla. Juróom-ñeent ñooñu nag nden ñun dañ tàggoo ci dëkk bi ne dañuy tukki rek. Buñ tàggoo ne dañuy tukki ba ñëpp xam ne tukki nañ, ñu dem dugg ci benn xuntu. Bu ñu bàyyee ba fajar buy génn war a julli ji rek ñu agressé. Waaye ñoom juróom-ñeent ñooñu ñoom mujj ñu xaar ñetti fan yi, ñoom ba ñu dugg ca biir xuntuma rek la xuntuma màbbu seen kaw ñi dee. Ñoom ñoo njëkk a dee seen xeet wa. Léegi nag yonentu Yàlla Saalixu ne leen nag lii màndarga ci li ma leen wax, bis bu njëkk bi muy alxemes, képp ku gis sa xar-xaramam morom, xar-xaram ba dafay soppeeku zone. Gaa yi daal ku gis sa xar-xaram rek sa morom ne ko waaye yow tey sa xar-xaram bi soppeeku na di gisoo ni mu soone, mu ne ko ak yow di xanaa gisoo sa bopp. Ba ngoon jot. Ñaareelu fan ba mu ne ñaareelu fan ba kenn ku nekk xar-xaramam day soppeeku xonq. Ku gis sa morom tamit deuxième jour bi muy ajjuma, yow sa xar-xaram bi xonq na di, mu ne ko ak yow xanaa gisoo sa bopp. Ba ngoon jot. Troisième jour bi nag muy samedi, seen xar-xaram yi day ñuul kuk. Ñoom tamit ku gis sa morom wax ko loola. Dimanche nag ci yoor yoor la mbugal mi ñëw. Ñoom xam na ne mbugal mi foog mu wàcc, moo tax ñoom dañu def lu doy waar. Bi dimanche ci yoor yoor rek lañ dem kenn ku nekk sangu, sol yére néew, dem ci àll ba di xaar. Léeg-léeg ñi téen ne waaw mbugal mi moom kaw lay bàyyeekoo, léeg-léeg ñi maanaam ñi sëgg, ñi ngi seen ñaari côté yi ban la ciy bàyyeekoo. Waaye dimanche ci yoor yoor daal, bu doon léegi nga ne midi jëm, maanaam 11 heures jëm midi rek la Jibril xaacu leen ñoom ñëpp, fa asbahu fi daarihim jaasimiina, ñëpp ñu xëy boofu ñëpp ñoom ñëpp al. Noonu la seen alal, ñoonu la seen alal ma demee, ñoom ñëpp ñu mujj al. Yonentu Yàlla Saalihu nag takka ak ay bagaasam tuxu dem Palestine, foofu lay nekk bu mu jigéenee fa àdduna. Kon yonentu Yàlla Saalihu moomu nag lay wax ci nii, mu yónnoon ko ñetti nit yonentu Yàlla Samuuda ya, foofu ñu mujj lay wax ci nii. Moo tax mu ne wax yónni nañ ba tey ilaa Samuuda, jëm ci qabilatu Samuuda, axaahum seen mbokk ma Saalihan, Saalih la tudd. Ba mu ñëwee xaala mu ne yaa qawma, yéen sama nit ñi, u'budoo na ngeen jaamu wéetal ko laaha Yàlla, maa lakum ñeel lu min ilaahin ci jenn Yàlla joxe jaamu xayruhu judut moom. Xadd jaatkum sa dëgg-dëgg dikkal na leen bayyinatun layu leer naññ min rabbikum bàyyi ko seen borom. Lay wa nag mooy haadihi lii naaqatullaahi gëléem ak Yàlla la lakum ñeexal leen aayatan mbir muy nekk di kaawteef, fazaruha bàyyi leen ko taakulu muy lekk fi ardillahi ci suufu Yàlla si, wala tamusuha bu leen ko jotale bi suu in ci ñaawteef, bu ko kenn dóor, bu ko kenn dàq. Bu ko defee bu ngeen ko jotalee ñaawteef rek fa yaxudukum saw sa dana jàpp leen azabun mbugal alimun may borom ak métital. Waskuru fàttaliku leen is jaalakum bam leen defee xulafaa ngi nekk ñu fi huutu min ba'di aadin gannaaw ni fi xaat ña, wa bawwa'akum mu wàcce leen fil ardi ci suuf, tattaxisuuna mbir moomu yéen a ngi jàpp min suhuliha ca beeñ ba xusuran ay étage ngeen koy tabax, wa tanxituuna yéen a ngi xett jibaala doj yéen a ngi koy xett buyutan ay néeg. Fadkuru fàttaliku leen ala alaay xéewali Yàlla yi, wala taxaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidiina mbir mu ngeen di jéggi dayoo ci yàq. Xam nga lii leer na, mun leen mooy tandiku leen gërëm ak Yàlla gi naaqatalaay wa suqyaaha, ñi bañ fexe dem ba rey gëléem ga, waxoon naa leen ko fi. Mu bokk ci rab yi dem aljana, te li koy tax a dem aljana rek mooy sopp nit ku baax. Gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu gi dana dem aljana. Ba tey xar moomu nga xam ne mooy xaram Haabil ma ñi ñotee woon ko yonentu Yàlla Ismail, alquran ne wa fadaynaahu bi dibhin azim, dana dem aljana. Xorondongu yonentu Yàlla Suleymaan wa dana dem aljana. Waaye tamit xaj boobu toppoon asxaabul kahfi dana dem aljana. Usayru mbaamam ma dana dem aljana. Yaafur ni mbaamu Sayyiduna Muhammad ma dana dem aljana. Waaye mala yi buñ soppee nit ku baax tax ñu dem aljana. Kon yow nit ku baax kii sopp nit ñu baax ñi da nga dem aljana. Waaye nag sopp nag balaa jëriñ day jur topp, waaye sopp bu jurul topp moom du jëriñ dara. Koo sopp topp ko, waaye boo ne maa ko sopp te doo ko topp, bokku leen yoon. Ñu bokkul yoon nag duñ gisante ji ëllëg. Kon nag koo soppati topp ko ci la muy digle, topp ko tamit ci la muy tere. Léegi nag lii la leen wax ci discours bi, xool li ko gaa yi tontu. Xaala mbooloo, xaala wax na almalaw mbooloo ma ne allazina mooy ña nga xam ne istakbaru rëylu nañ min qawmi ca nitam ña, li la seen ñeel ña nga xam ne istud'ifu ñoom dañ leen a lompale def.
Dañoo leen di néewal doole li man amana ci nga xam ne gëm nañ minu ca ñoom. Ne waaw yéen ataalamuuna ndax da ngeen a xam ne ana saalihan naka saalix mursalun ko yónni la mi rabbi waaye ko seen borom. Ndax yéen gëm ngeen loolu? Xaaloo ñu néew doole ngeen innaa naka ñun bi maa ca la nga xam ne ursila yónneef na bihi ci moom, moom ñun way gëm nañ ko. Xaala wax la si na ña nga xam ne istakbaroo dañoo rëylu ne innaa naka ñun billahi ci la nga xam ne amantum gëm ngeen bihi ca moom kaafiru na way weddi lañ ko. Xam nga dañuy kokkali ñu néew doole ña gëm, ñi am doole ñu weddi dañoo ñëw bëgg a yàq seen pas-pas. Ne leen waaw yéen ngóor fii ñuy wax saalihu ne Yàllaa ko yónni, est-ce que yéen gëm ngeen ko? Ñu ne ko waaw waaw gëm nañ ko lool. Ñoom ñu ne leen nag ñun de kii ngeen gëm ñun de weddi nañ ko. Yow kay su fekkee gëmuloo te ngaa jàpp sa ñàmm, mais ñàkk a maandu mi ngi nekk ci jéem a agressé nekk ci pas-pasam, te loolu dafa xew. Yow boo gëmul kay maandu rek, waaye yow gëmuloo fekk nit ñi lu ñu gëm tabaarakallaahu nga ne du ngeen ko fi gëmee. Loo xam ci lu bon di ko ca wax, loo xam ci lu ñaaw di ko ca wax, loo xamul sax te loolu nekku ca nga koy sos. Yow moomu kenn gënul laa bon, te lu yàqu ci pénc ñu mel noonu ñoo ko yàq. Kon loolu lu fi yàgg la, fekk nit ki gëm au lieu que nga bàyyi ko ci nga ñëw ne yow li nga gëm du dara. Moo tax ñoom dañ leen waaw yéen ndax gëm ngeen? Ñu ne ko ñun gëm nañ ko. Ñu ne leen ñun nag li ngeen gëm ñun dañ ko weddi. Buñ ca xemoon maandu doy na. Waaye xoolal ñu mujj nag dem di déemal nag gëléem gi. Boo gisee Yàlla ne fa xaqaru te waxut Xudar mi ko rey rek, wax ne xeet wi yépp, ndax ña reyu tamit dañ cee d'accord, ndax fu ñuy defee lu bon nga noppi ca yaa ngi ñoom a xem. Moo tax Yàlla ba mu ñëwee dafa adressé maanaam jëf ju jëf bon ji ñoom ñëpp ne fa xaqaru naaqata, kenn génnu ca. Moo tax ba mbugal may ñëw tamit kenn génnu ca. Moo tax mu ne fa xaqaru loj nañ a naaqata gëléemam ga, waxataw jéggi nañ dayo xan am rabbihim wali seen mbiram borom. Wa qaaloo ñu ne yaa saalihu yow saalihu itinaa andil ñu bi maa taidunaa ci li ñuy dëxal, in kunta ndeem nekk minal muslimin bokk ci ñu yónni ña. Mu ne fa aqasathum jot na leen arajfatu ak yëngatu, fa asbahoo mujj nañ jaasimina di way bóof fii diyaarihim seen kër ya. Fa tawalaa dëddu na anhu walis leen. Wa qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, laqad ablaghtukum wallaahi sa dëgg-dëgg jotal naa leen risaalata rabbi leetari sama borom, wa nasaxtu laahi biir naa lakum ñeexal leen, walakin li fi nekk yéen laa tuhibbuuna bëggu leen naasihiina laahikati biir yi, ñii laahi biir yéen bëggu leen leen. Xam nga am na nit ñoo xam ne bëgguñ dëgg, boo leen laahi biir rek ñàkk leen. Nit ñi ji jamono ku leen jay rek lañ bëgg, koo ci jay mu nekk sa xarit, ku ci nekkul dëgg boo ko xooyee sax mu mere la, dafay fan da nga koo xañaane liñ ne. Moo tax daal soo bëggee noppalu daal boo yeboo di jay nit ñi rek, soo leen mënta jay rek nga maandu ci seen biir. Waaye ji jamono ku mënta jay nit ñi doo mën a nekk ak ñoom, doo bëri xarit, ndax li ñuy wax lu ci bëri dara teguwut ci yoon, li ñuy jëf lu ci bëri dara duwut ci dëgg. Waaye koo ci wax lu tax ngay def nii nangam rek mu ne yow sama noon la. Kon loolu tamit lu fi yàgg la. Moo tax mu ne wa nasaxtu lakum walakin laa tuhibbuna an-naasihiina. Moo tax nag ba mbër ma ñëwee rek ñoom ñëpp ñu xam ne caaxaan fàcc na, ñi dem ca àll ba gannaaw biñ sangoo sàng seen bopp, gas yi pax di xaar, léeg-léeg ñi téen, léeg-léeg ñi sëgg seet fa mbugal may ñëwee. Waaye ba mu ñëwee rek dal nañ ci seen kaw ñoom ñëpp ñu al ko. Xam naa xaw nañoo niroog góor ak siise siise ga. Yàlla da ko nattu jaan ji màtt ko ci bopp rek mu laxasoo sàngaay ga rek daw foo jëm mu ne ca armeel ya. Man kay kenn du ma yóbbu, maa yóbbu sama bopp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah jaan ku màtt la ñuy njëkk a laaj ndax jaan ja xéegut, ndax bu xéegee rek bu dangar ja xéegee mu dee. Man nag mu màtt na ci bopp, kenn du laaj ndax xéeg na am xéegut. Man kay bu ngeen ba fekk ma ca armeel ya. Waaye ñoom tamit dañoo toog di xaar seen armeel ya. Léegi nag mi ngi tudd beneen yonantu mooy Luut, yonantu Yàlla Luut. Luut mi nag yonantu Yàlla Ibrahima moo koy jiitu, waaye ñoom ñaar fekkante nañ ci jamono, ndax léeg-léeg Yàlla yónni ñaari yonantu ci benn jamono, waaye su boobaa nag duñ bokk benn place. Mi ngi mel ni kee ki nekk Kajoor, kenn ki nekk Saalum, noonu la ko daan defee, waaye duñ bokk mukk ñoom benn benn dëkk. Ñoom ñaar ñëpp nekk ab yonantu nekk ci benn dëkk mukk, loolu moom mos a am. Luut mii nag doomi mbokk yonantu Yàlla Ibrahima la, mbokkam Ibrahima moo ko jur. Moom Yàlla dafa dogal baayam dafa gaaw a génn àdduna. Bi baayam génnee àdduna, Ibrahima mii di magu baayam moo ko yar, mu nekk xale bu baax.
Déggal lool Ibrahima, nangul ko lool. Ibrahima tamit sopp ko lool. Moo tax sax ñu koy tuddee Luut. Mi ngi baat bi mi ngi bàyyi ko ci laafa, maanaam mooy lu taq. Alwatu arab da koy wax bi qalbihi, maanaam diw daal dafa sax ci sama xol. Ibrahima bi ko yar dafa mujj bëgg koo bëgg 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 ba mujj mel ni Luut dafa mujj sax ci xolu yonentu Yàlla Ibrahima. Comme ñoom ñaar ñëpp ay jarga lañ, yore ay gàtt di sàmm. Ibrahima ne ko maag yow duñ mën a bokk benn dëkk, booba yónneeguñ Luut, dangaa yore ay jur, ma yore ay jur. Kon yow dangay dem nga dëkk fële ca sa duum, foofa juróomi dëkk la. Actuellement ci àdduna bi mu ngi toll ci Ordon, ci réewu Ordon la nekk. Mu ne ko yow demal nga dëkki foofa, juróomi dëkk nga fa, man ma nekk Palestine ci Saam. Ibrahima moom nekkee Palestine ak ay gàttam di sàmm, kii dem nekkee fële ca Ordon. Foofa tamit juróomi dëkk lañ, waaye dëkk ya dafa naata naat, bari ñax, bari ndox, dëkk yu naat la woon. Yonentu Yàlla Luut nekk fa, yóbbu fa gàttam ya di sàmm. Mujj gi nag Yàlla wax yu ko def ko yonentu, ne ko yónni naa la ci juróomi dëkk yi, yaay seen yonentu. Booba yonentu Yàlla Ibrahima ngi dund, ñu bokk ñoom ñaar jamono. Léegi nag juróomi dëkk ya Yàlla nattoo leen jàngoro ju bon di ñu tuddee góor jigéen, ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf. Waaye ki leen wan mbiram góor jigéen mooy Iblis. Iblis mooy ki njëkk a nekk góor jigéen ci kaw suuf. Moo tax saa yoo nekkee góor jigéen rek Iblis ngay toppandoo, moo ko njëkk a doon. Iblis dafa ñëw ca dëkk ba soppeeku melow waxambaane, ndax waxoon naa la ne moom bu demee ba màgget rek Yàlla da koy tëggaat mu nekkaat waxambaane. Noonu lay def nag ba ñuy walee bufta ba pour ñëpp war a dee. Mu ñëw soppeeku melow waxambaane, wàccee tubayam. Ñooy njëkk a wàccee tubay ci kaw xeet wi. Léegi nag jàppandal boppam ci góor yi waa dëkk ba ñu koy sëy, te Iblis la njëkk a sëy ci góor jigéen. Léegi nag dëkk ba bi mu naatee mu bëri ay moodu moodu, boo ko doon wax ci ji jamono mooy ñoo xam ne dañuy dem di màngaane di dem ci dëkk ba pour di fa liggéey, pour bëgg luñ am. Iblis tamit ne leen bu ngeen bëggee yaatu ca dëkk ba rek, yéen ñi nekk ay doxandéem jàppandal leen seen bopp ci waa dëkk ba ñu sëy ak yéen. Foofu la commencé. Moo tax ji nga dara beesu. Mu ne leen bu ngeen demee rek nangu ña dëkk ca dëkk ba sëy leen, da ngeen am nationalité, am këyit, en même temps da ngeen am liggéey, da ngeen yaatu ca dëkk ba. Te xam nga tey léeg-léeg nga gis ko ko nangu nekk tumuranke, bu ko demee rek defal ko këyit. Kon dara beesu, dara beesu. Yàlla day tëggaat rek. Léegi nag ñoom moo tax ñoom seen góor jigéen ñi nekkul ne ñoom ñooy sëy ci seen biir, duñ nangoo sëy ci seen biir, doxandéem rek la ñuy sëy. Doxandéem ya nag ñooy nekk jabar ya, ña dëkk ca dëkk ba nekk jëkkër ya. Moo tax nga dégg ñu naan axriju, maanaam axriju ala lootin min qaryatikum, ndax ñoom ñoo moom dëkk ba. Ñi nekk ay doxandéem nag buñ bañee nekk góor jigéen rek génne leen leen dëkk bi, ndax dëkkuñ fa, ay doxandéem lañ. Léegi nag moo tax lu maanaam Iblis moo leen njëkk a wan phénomène góor jigéen, ñu mujj nag dëkk ba nekk ci ak góor jigéen. Te loolu mosta am. Maa sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Min alalamina moom jinne yi bokk nañ, jinne yi ku ci mos a nekk góor jigéen mosta am. Min alalamina mala yi dugg nañ ci, mala yi góor jigéen mosta am. Mala yi dugg nañ ci ak njanaaw yi. Moo tax sax gannaaw si gi góor jigéen yi am ci mala yi mi ngi nekk gannaaw nitu luut ña, mais jamono nitu luut ña sax loolu amutoon. Mu nekk jikko joo xam ne mbooleem mbindeef yi Yàlla bind yépp ko séexlu ba mooy ñaari mbaam yi rek ñooy nekk góor jigéen, mooy mbaam xuux ak mbaam sëf. Léeg-léeg nga gis mbaam xuux bu góor bi tëb moromam, léeg-léeg nga gis mbaam kër bu góor bi di tëb moromam. Boo demee ci tafsir Ibnul Arabi loolu la wax, mu ne moom kenn ñaari mala yi kese ñoo nekk góor jigéen ci mbindeefu Yàlla. Mais gis nga xaj li muy bon bon sax séexlu na ko, golo li muy saay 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 golo góor jigéen amul moo ci ñaar ñii la njëkkee. Léegi nag juróomi dëkk yooyu bañ nekkee góor jigéen, Yàlla bëgg leen a alak. Bi mu leen namee alak Dafa yebal Jibril mu ànd ak délégation ba ñuy dem, dañoo sol mbubbam nit rafet lool, jaar ci Ibrahima xamal ko ne ko sama borom ne dina la may doom, am nga 120 at, mais da nga am doom. Ibrahima ba leen gisee nit la leen tegoon, dem jël benn xar rek lakk ko, wàjj ko, jox leen ko. Waaye ba mu ñëwee gisuñu lekk, lekkuñ dara. Mu ne maa lakum laa taakulu, yéen lu leen teree lekk? Ci lañ ko xamal ne ko ñun ay malaaka lañ, li ñuy ñëw ci yow moo tax ñu sol mbubbam nit, dañ lay bëggal ne sa borom nee na dana la may doom. Fa basharnaahu bi isxaqa wa min waraay isxaqa yaqub. Waaye na ko jigéen ña soxnaam dafa daan wax góor jigéen ña fa nekk ne bu ngeen gisee ma taal safara ci guddi, xam leen ne Luut am na ay gani doxandéem, te ñoom doxandéem yi la ñuy sëy, wax naa la ko. Te ko doxandéem yëpp bu ñëwee foog ñu jaar ca kër ilimaan ji. Su ma taalee safara ngeen gis maanaam lumière bi ci guddi gi rek ñëw leen, ay doxandéem ñëw nañ wàcc ci dëkk bi, ngeen sëy leen. Su fekkee ne bëccëg la, signe bi mooy saxaar. Bu fekkee bëccëg la ngeen gis ma def, ngeen gis saxaar bi sama kër rek, gaaw leen ñëw, xam ne am nañ arrivage bu bees. Léegi nag waaye keroog arrivage bee baaxul ci ñoom de. Ñu nekk juróom-ñaar, nekk waxambaane yu rafet, wàcc ca dëkk ba. Mu def siiñam bi rek, gaa yi daw mel ni ku tàqali ko seen sago. Bañ leen gisee seen taar ba xale yu góor yi mënuñoo téye seen bopp. Lu ne leen waaw, haawulaay banaati hunna atharu lakum fattaqullaa wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid, alaysa minkum rajulun rashid. Gaa yi ne ko maa lanaa fi banaatika min xaq, ñun soxlawuñ sa doom yi, góor jigéen lañ soxla. Mu ne du ngeen ñëw ma may leen sama doom yu jigéen ñi. Ñii ne jigéen ñi xeet wala ca nam, mais li gën a wér doomam yi jigéen ñi lañ, ndax jigéen ñi xeetam wa gëmuñ ko woon. Ñaari doom rek nga xam ñoo ko gëmoon. Ñu ne ko ñun soxlawuñ jigéen, soxla góor lañ soxla. Mu ne waa kon baax na. Mu jigi ci la ko Jibril ne ko xam naa ne xat nga lool sonn, kaay ma gis la, ñun ay malaaka lañ, duñ nit. Li ñuy ñëw ci yow moo tax ñu sol jëmmi nit, dañoo ñëw ngir alak sa xeet wi. Kañ nga leen di alak? Mu ne ko suba. Mu ne ko te moo nekk tey, tey nga def ko tey, waaye ñun dañoo sonn. Mu ne ko déedéet, alaysa subhu bi qarib, suba yàggul, bàyyil ba suba rek. Waaye nag fasri bi ahlika bi qitain min al-layli wala yaltafit minkum ahad. Condition bi mooy ne yow bul fanaan ci dëkk bi, bu guddi jotee rek génnal dëkk bi, rañaanal. Waaye nag booy génn yaag sa ñaari gaay yi, sa ñaari doom yi, bu kenn gestu, ku gestu rek message bi dal sa kaw. Loolu mooy condition bi. Xamoon na ne buy dem fokk soxnaam topp ko, te soxnaam mënul remplir condition yi, mooy faw mu gestu, bu gestoo rek xeeru fekk ko fa. Waaye ñee ñoom nit ku am itte gëm Yàlla, li ci kanamam lay xool, mais du xool li ci gannaawam. Moo tax ñee duñ gestu mukk, mais xam na ne kii mooy gestu. Ba ñu déparé rek soxna si topp leen, mënuñ koo wàññi. Waaye moom ba mu déparé dem ba ci kanam rek mu gestu, ba muy gestu rek la ko fa benn xeer fekk maasale ko, xeer wi safara la bàyyee ko. Léegi nag bi yonent Yàlla lu demee ba génn juróomi dëkkam yi, ci la Jibril ñëw rek jël laafam bi dugal ko ci biir juróomi dëkk yi, yëkkati leen ba seen ganaar yi buñ sabee waa asamaan dégg ko, mu déqante ko. La féetee woon kaw féetee suuf. Moom la alquran fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aliyaha saafilaha. Ñëpp tukki woon na génn juróomi dëkk yi jamono jooja, ñoo moom wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil. Ñooñu moom fu waay nekk sa marché ba nga nekk sa xeer moo la fay fekk rek, comme ci góor jigéen ñi rek mu marché la. Kon loolu la demee. Moom nag seen place ba li gën a wér, boo demee ci tafsirul Maraaxi mu ne dafa effacé wu ci carte ci maanaam ci géographie taarix, mooy seen place ba kenn mëntut koo wane. Ci góor jigéen ñi dëkkoon amatul ci àdduna bi, Yàlla far na ko place ba. Kon ni leen Yàlla faree ni la faraalee seen place ba. Parce que boo demee tey fi nit yi yonentu Yàlla Noox ya dëkkoon mën nañ koo wane, fi nit yonentu Yàlla Saalih ya dëkkoon mën nañ koo wane, fi nit yonentu Yàlla Huud ya dëkkoon mën nañ koo wane, mais ñoom fi ñu dëkkoon far na ci taarix, amatul. Kon nga xam ne Yàlla bañ góor jigéen, mooy da leen fee far ñoom ñëpp bañ jeex takk. Seen suuf yañ dëkkee woon Yàlla far ko ba mu jeex takk ci kaw suuf. Wax jooju moo gën a wér. Tafsirul Maraaxi laa gis ci tafsir yëpp mu indi wax jooju, amatul ci kaw suuf. Mu des nag léegi góor jigéen foofu la njëkk a amee. Mu jigi góor jigéen phénomène bi nëbbuwaat. Ibrahima ñëw ba jeexal amut, yonentu Yàlla Moussa ñëw ba jeexal amut, yonentu Yàlla Haaruna ak moom jeexal amut, ba ci yonentu Yàlla Suleymaan amut, Daawuda, yonentu Yàlla Isa ñëw na ba jeexal, phénomène góor jigéen amut. Mi ngi mujj feeñee ci xeetu Sayyiduna Muhammad.
Yonent bi moom xamoon na ne dana feeñ ci xeetam wi, waaye diirab lim fi ne amutoon kaawu góor jigéen. Yonentu mos am kaawu góor jigéen, waaye nag waxoon na ne dana am. Waxoon na ne inna axwafa maa axaafu ala ummati amala qawmi Luut. Mu ne li ma gën a ragal ci sama xeet wi mooy ak góor jigéen. Waxaat tamit ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi Luut faqtulul faaila wal mafula bi. Xadis boobu mbooleem juróomi téere xadis yi gën a wér ñépp a ko indi ba mooy imaamu Nasaayi. Donte am nañu wax ne xadis ba xadisun xasanun la, am nañu koy jéem a jàpp, waaye boo demee Buxaari yu indi na ko, Muslim indi na ko, Abu Daawuda indi na ko, Tirmisi yu indi na ko, Ibnu Maajaha indi na ko, Nasaayi rek moo ko indi wut. Soo demee ci ba nag ci fekk xadis boobu, donte nag am nañu jéem a jam xadis boobu. Léegi nag ci jamonoy ab Sayyiduna Abubakar mi premier xalifaab yonantu bi toog ci xilaafaam gi la phénomène góor jigéen njëkk a feeñ. Ki ko njëkk a doon ñu jàpp ko mooy Fajaatu la tudd. Fi mu ko jàppee yàggul dara, Xaalid ibnu Walid ki ko Abubakar nome moom tamit mu jàpp fa ay góor jigéen. Léegi Xaalid bind Sayyiduna Abubakar leetar ne ko dañ fee jàpp ay góor jigéen, ma lay laaj nuñ leen war a mbugalee. Ci la Abubakar dajale kibaaru saxaaba yi, Sayyiduna Ali wa nga ca, Sayyiduna Omar a nga ca, Sayyiduna Usmaan ak kàngaam yu mel noona. Mu ne leen waaw, yonentu de waxoon na ne nañ leen rey, waaye nag moom mosuñu gis mu rey kenn ci góor jigéen. Ak rey dafa bëri façon, bañ nuñ leen war a reyee. Sayyiduna Ali ne ko man daal li ma gis ci ñoom nañ leen rey ci jaasi ba pare lakk leen. Fatwaawu Sayyiduna Ali ci góor jigéen mooy lakk. Ali moo ko wax. Aboubacar ne ko yow laa ànd ak. Ñoom ñaar nag dañoo def iqtibaas ci mafhumul Quran, ci mantuuqu aaya ji fi Yàlla wax ne wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiilin. Comme dafa leen a yónnee woon doj yoo xam ne safara la bàyyeekoo, moo tax Sayyiduna Ali gendee ko ne kon lakk rek. Ci alquran la ko jële. Mu laaj Sayyiduna Omar, Sayyiduna Ousmane, ñoom ñaar ñu ne ñun d'accord ñu lakk, mais liñ d'accord mooy nañu seet montagne bi gën a rëy ci Makka wala bi gën a rëy fii ñu nekk muy Madina wala étage, ñu yëgal leen ci kaw ba max leen ñi daanu. Ñoom tamit dañoo def ci mafhumu mantuq aaya ji lañ jëlee, mooy falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa. Comme Yàlla dafa leen yëkkati woon bañ dem ca ba tiim asamaan mu door leen a dipparti, moo tax ñoom ñu ne kon nañ leen teg ci montagne bi gën a kawe ba max leen. Kon ñaari atte yi la ci saxaaba yi jëloon. Gis-gisu Sayyiduna Omar ak Sayyiduna Ousmane mooy ba max leen. Xam naa bu doon fii daal bu ñu leen jàppee mën ngeen yóbbu immeuble Kébé kër rek ba max leen ñu daanu ci tali bi. Loolu boo gis ni mooy ñaari gis, mais bu tey Sayyiduna Ali yoon dañ leen di lakk. Boo jëlee imaamu Malik moom dafa ne suñ leen jàppee sangewu nañ sangewuñ nañ leen jami doj bañ dee. Imaamu Shafii mu ne nañ leen atte atteeb ku njaalo, su fekkee maanaam sangewu nañ nañ leen jami doj, buñ sangewut ñu dóor leen 100 yar. Abu Hanifa moo gën a oyofal atte ci góor jigéen, dafa ne kenn du leen rey, kenn du leen lakk, kenn du leen jami doj, dañ leen a war a tëj kaso boole koog dóor leen bañ tuub. Moom atteem bi moo gën a arrangé góor jigéen. Abu Hanifa rek a wax loolu nag, waaye ñu ci des ñëpp amul kenn ko wax loolu. Kon lii mooy atte bi, wax naa la ko ci saxaaba yi, wax naa la ko ci masaahib yi. Kon lii mooy seen atte ñoom ñooñu. Léegi nag góor jigéen a ngoog moom lay wax ci nii, ñoom la Yàlla yónni woon ci Luut, delluwaat leen ci téere bi wa Luutan. Moo tax mu ne wa yónni woon nañ Luutan Luut, ba mu ñëwee is qaala ba mu waxee li qawmi ñeel nitam ña ne ataatu na ndax yéen da ngeen dikkal alfahisata ak góor jigéen goo xam ne maa sabaqakum musu leen a jiitu bihaa ca moom min ahadin ci kenn min al aalamina ci mbindeef yi. Li ngeen def kenn musu koo def, yéen a def njomb, yéen a def njombte gu rëy. Góor jigéen mu ne ko amul kenn ku ko mos a def, du ci jinne yi tabaarakallaahu, du ci malaaka yi, du ci mala yi. Yéen daal phénomène la boo xam ne yéen a ko fi jëkk a indi, mosta am ci fenn. Lii la leen wax, maa sabaqakum biha min ahadin min al alamin. Léegi nag la ñuy def moom lay wax ne léegi mu ne leen ataatuuna ndax yéen da ngeen di dikkal alfahisata ak góor jigéen, maa sabaqakum mosu leen a jiitu biha ca moom min ahadin ci kenn min al alamina ci mbindeef yi. Innakum naka yéen la taatuuna da ngeen dikkal rijaala góor ñi shahwatan ci bànneex min doon nisaa yi bàyyi fi jigéen ñi.
Bal li fi nekk antum yéen xawmun aw nit ngeen ñoo xam ne musrifuuna ñu jéggi dayo ngeen ci bàyyi li leen dagan jëm ci li leen xaraam. Wa maa kaana nekkut jawaaba qawmi di tontul nitam ña illaa an qaalu lu ñuy wax ne axrijoohum génnee leen leen min qaryatikum ci seen dëkk bi innahum naka ñoom unaasun aw nit lañ yatataharuna yoo xam ne dañuy jéem a baax baaxlu. Mooy ña bañ a def góor jigéen séexlu ko, ndax ñoom ñoo jàpp ne ak góor jigéen dara gënu koo salte. Ndax yow koy sëyee nga ne sa moroomam góor, fooy sëyee ak moom nga ne fi muy génnee cabinet, xam nga loolu salte na. Salte googu nag moo tax ñoom ñi ko bañ ñu ne yatataharuna, ñoom dañuy jéem a baax baaxlu. Ñii ji nga tamit seen discours ñoom toujours góor jigéen ñi ñu war a xatal toujours ñoom ñooy xatal nit ñi. Moo tax ñoom tamit ji nga ba leen gaa yi bëggee xatal ñu ne leen axrijoohum, na ngeen leen génne min qaryatikum, nañ génn suñ dëkk bi rek. Innahum unaasun yatataharuna. Wax naa la àtte bi ci sariya mu des bàkkaar bi. Dañuy wax ne ku jël xale bu góor rek fóon ko, fóonu bànneexu ci moom, wala nga ànd ak moom, bàkkaar ba mi ngi toll ni kenn nit ku sëy ak yaayam 70 yoon. Nit ku sëy ak yaayam benn yoon, bàkkaar ba mooy tolloog ku jël jànq nga njaaloog moom 70 yoon. Njaaloo ak jànq moo gën a garaaw njaaloog jekk, ndax jànq bi xamul dara nga njaaloog moom ba yóbbu ko ci yoonu bon wi, ubbi nga porte bon boo xam ne xamoo kañ lay tëju. Moo tax benn njaaloog jànq dafay taxaw taxawaayu 70 njaaloog jekk. Kon loolu rek xanaa war na tax ñu bàyyi góor jigéen. Bàkkaar bu toll noonu benn ànd ci góor jigéen tolloog ku sëy ak yaayam 70 yoon. Boo demee ci docteur Wasfiyu ci téere bu ñu tuddee alquran wa tibbu, jàngal na ci lu bari. Mu ne góor jigéen ku koy def bala ngaa dee da nga amee feebaru rein. Yàlla dana la nattoo nga am feebaru rein, te loolu xam nga feebar bu doy waar la. Mu ne tamit kuy def góor jigéen bala ngaa dee boo tuubut da nga amee problème mu feebaru bopp. Moo tax góor jigéen ñi ci kenn normalul ci. Mu ne koo ci gis balaa dee dana am feebaru bopp dof. Mu ne tamit moo gën a gaaw ci yàq jikko. Góor jigéen amul kenn ku mën a dëkk ak moom, du yaayam du baayam du ay mbokkam, dafa nekk feebar bu yàq jikko. Mu ne tamit ku koy def mën ngaa dem a dem ba sa mën niw day mujj yàqu, même boo àndoon ak jigéen nga am ak moom rapport sa dootoo amati doom. Mu ne tamit kuy def góor jigéen bu la Yàlla dimbaliwut lool bala ngaa dee da nga amee feebaru sida. Moo tax téeméer yoo ci si déclaré ne dañoo am sida, ñaareel 70 yëpp ay góor jigéen la. Boo demee ci téere bu ñu tuddee alquran wa tibbu, docteur Mouhammad Wasfi tudd na ci jàngoro yu garaaw yu kenn mënta tudd ci ji jamono, yoo xam ne tey bu ko góor jigéen ñëpp jàngoon rek dañ bàyyi góor jigéen. Kon nag wax na leen góor jigéen gi, léegi nag déglul la ko gaa yi tontu. Moo tax mu ne wa maa kaana nekkut jawaaba qawmi di tontal nitam ña, mooy xabari kaana ji, illaa an xaaloo lu dul ñu wax ne axrijoohum génnee leen leen ñu dul góor jigéen te nanguwuñ ko min xaritikum seen dëkk bi, innahum naka ñoom unaasun aw nit lañ yatataharuna ñuy jéem a baax baaxlu. Fa anjaynaahu musal nañ Luut wa ahlahu ak ñoñam ña, illaa imra'atahu lu dul jabaram ja, kaanat mujj na minal gaabiriina bokk ca way alkuña. Wa amtarnaa taw nañ alayhim seen kaw mataran tawab doj. Fa fanzur xoolal kayfa kaan naka la nekkee aaqibatul mujrimina mujj ak kàccoor yi. Xam nga buñ toogee ba léegi ñu naan góor jigéen dañ ko war a criminaliser, ba ko Yàlla criminaliser dafa yàgg, Yàllaa ko njëkk a criminaliser. Lu ko waral tudd na ko ñaari yoon, gis nga fii maanaam fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimina inna ursilna ila qawmin mujrimina. Kon kay ba ko Yàlla defee maanaam atteb jur mu yàgg na, waruñu woon a toog ba léegi sax ñu ne dañ ko war a criminaliser. Déedéet, ba ko Yàlla waxee yàgg na. Ku ko def rek dëggal nga atteb Yàlla, ku ko def rek dëggal nga alquran. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, donte am na ñuy wax ne loi baa ngi fi woon, kon nañ ko appliquer. Damay wax ne ñun africains yi amuñu problème mu loi, suñ problème mooy problème mu appliquer loi lañ am. Foofu la problème bi nekk. Yonent bi li mu fi nekk yëpp juróomi loi rek la tëral, juróomi loi yi rek la àdduna bi yëpp. Xam naa juróomi loi yooyu mu tëral nag xaju fi.
Ndax Asan nag may wax ne waxtu wi jeex na tàkk, mais juróomi loi rek la yonent bi tëraloon. Te ñun tey suñu réewi Afrique li ñu am ci ay loi kenn xamul ni ñu toll. Boo demee code pénal nangam ak nangam tudd ko, waaye fekk moom alquran moom juróomi loi rek, juróomi loi rek la yonent bi tëral mu defar àdduna bi yépp. Loi bii dafa ñëw di régler bakkan, loi bii di ñëw di régler der, loi bii ñëw di régler xel, loi bii ñëw di régler alal, loi bii ñëw di régler pas-pas muy ngëm. Kenn war sa agressé maanaam pas-pasam nit. Juróom yi rek la yonent bi tëral àdduna bi yépp jàpp. Waaye loolu xam naa du fi xaj. Bu ngeen ma toppee xam naa suba ci waxtu yi insha Allah ñu yegg ci. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Xam naa tey nag ay doomi daara rek ñoo nekk ci plateau bi. Tabaarakallaahu, xam naa ki ñu ciy njëkk a tudd rek mooy Sëriñ Fàllu sànq mi.